Mohamed, tëj naa ko finalement.
Jërëjëf. Ah, boo demoon ni dara. Maa ma ne man liggéey moom, man suba maa moom sama bopp, mu neexee xaawaabal ba heure bu ma neex.
Ay ca ñu fanaan Jàmm.
Waaw. Jaajëfal la bu baax. Merci également, honorable, di la remercier d'abord. Xam naa ni c'était pas évident nekk ci benn bërëb depuis 15 heures ba xëy na mu gën a guddi, ay 22 heures, 23 heures sax, dagg ñëw war a continuer ci li nga xam te ne kon moom moo di ci waxtaan wi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la remercier également ci échange beeg yi ni mel. Gërëm ñu nekkoon ci plateau bi yëpp, les internautes également, mais surtout la régie. Xëy na ñu joxante di daje beneen très bientôt, incha Allah, ça nous fera plaisir.
Honorable, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Partie remise, ce n'est que partie remise.
Ce n'est que partie remise, danañ ñëwaat.
Ñu Bàyyi la nga tàggatoo ak ñi la doon seetaan.
Waaw, ma merci beaucoup Vito, ah, ci invitation bi. Et puis damay sawar tout le temps di ñëw fii parce que yéen ci ñun ngeen bokk. Xam nga bokk wax ak ñu bokk ci yow dafay neex. Parce que da ngay xam ne au fond c'est pour defar.
Mais gars yi nee nañ honorable wesh wesh la quoi, wesh wesh bi kan la quoi.
Ah ouais.
Waaw, ñu ne wesh wesh, non, ñu ne wesh wesh bi kan la quoi, xam nga.
Non, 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 kii du wesh.
Non, mais ça tu te joues.
Internet yi tey seen dara neexul.
Non, ça tu te joues des films.
Ah non, mais Non mais xam nga ça moom, xam nga ça la quoi.
yooyu lay wax.
Ça dafay def film boo xam da nga naan kii ndax président xelal même beneen exclusivité boo xam sax jot ma wax. Même président de la République benn instant wax na loolu quoi. Nee na parfois day déglu nit ba mu yàgg mu naan mais man est-ce que man la ñuy waxal quoi, ki ñuy wax ndax man la kii ñuy wax nii.
Luñ ko waxal moom.
Nee na ki ñuy wax nii ndax man la quoi.
Luñ ko waxal moom.
Parce que tout simplement.
Maa soppiwuñ ma te yëgu ma.
Waaw, parce que oui, effectivement, surtout il a utilisé ça, il disait que parfois gars yi xam naa dañ naan pariru palais bi moo tax sa waay.
Daa naan ci jus bi.
Daa jékki-jékki rek.
Ah waaw, ñu ne kii bi, xam nga gars yi nee nañ pare dafa palais dafa am kii xërëm.
Dafa am ay bagages yu fi nekk.
Waaw, dafa am ay xërëm yuy soppi nit ak yooyu.
Non, très sincèrement, y a absolument rien. C'est parce que tout simplement man ki ma gis ku am ku lucide la, te mooy Diomaye mañ xamoon nag dëgër bopp sur ses principes, maanaam koo xam ne daal nitu principe la. Ci ay mbir la nekk, dëgër bopp goo xam ne maanaam loolu mooy waral tax peut-être bari na yu bari yoo xam ne man ci laay rafet njorte quoi. Parce que man ñun yàgg nañoo nekk Pastef France, bari ay jafe-jafe, bari ay bëgg-bëgg, mu am position bu mu taxaw taxaw ci ticc comme nii muy def nii rek. Donc kon bu nekkee président de la République dafay gën a accentuer yow rek, mais xam nañu ni c'est un homme bien boo xam si ni pour bëgg a defar la. Président Ousmane Sonko nag ay waxam waxatuñ ko. Moom amul du ku ñuy présenté.
Le gardien de la révolution.
Le gardien de la Le guide de la révolution.
Le guide de la révolution.
Bëgg réewam kenn mënatu koo waxaat, bëgg Sénégalais yi, éthique am, sincérité am, kenn mënatu koo démontrer. Mais comme Yàlla dogal na ñu nekk ci formule bii nii, formule am benn waay bu am ay principe mel ni mu mel, jiitu président de la premier ministre nekk premier ministre am, nii rek lañ mën a doxale, mooy maanaam di sàmm li fi nekk bañ a tasaaroo quoi. Man daal yaakaar naa ne ci loolu laay dox, te ku mooy dégg ci loolu ngay dox, parce que quand même ay kilifa lañu te lii ñoo ko àndoon jaay ko Sénégal yi, nee na Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Lépp luñ mën a def ba mu loolu mën a wéy, noonu la ñuy def. Daal lépp loo xam ne da koy yàq, man de du ma ci dox te du ma ko digle, te képp koo xam ne sama xarit nga mu gis nga koy def it dinaa ne la loolu baaxul. Voilà, loolu daal mooy samay kàddu doon di leen sant bu baax a baax ci dalal gi, di jégalu nag ci peut-être argumentation yi, xëy na am na yoo xam sax du leer ni ma ko bëggee parce que doog a ñëw bi la ak doog a arrivé bi. Ak aussi sax ak kii bi yi ngay moytoog yooyu noonu, xëy na suba bu ñu demee ba gën a kii dinañ mën a dugg ci
Dinañ gën a yaatal, incha Allah.
Mais doo mën a rek ñëw rek nii daal di Daal di xotti comme ni saa di xotti.
Xotti, xotti.
Yow xotti loo ma yow deel ñaw rek.
Xottikat yi doo mën a topp xottikat yi.
Yow deel ñaw rek.
Mais da ngay mën di ñaw rek quoi. Gis léeg-léeg ngay gis ay wér nga sëgg. Te loolu sëriñ bi dañ doon loolu la ñu jàngaloon aussi. Daf ñu wax ni bu ngeen bëggee doon kilifa da ngeen am ñeenti jikko. Da ngeen di fexe ba nee na lii ngeen di def rek mat kilifa. Moom ngeen di moytu mat kilifa. Loo xam wax ko. Lu la wax nga waxee ko. Loo mer xul ko, loo am jagoo ko. Nee na ñeent yi bu ngeen ci newee da ngeen mat kilifa. Bu ngeen ci newul nag du ngeen mat kilifa. Loo xam wax ko, lu la wax nga waxee ko. Loo mer xul ko, loo am jagoo ko. Maanaam loo am def ni yàpp lu ñëw rek nga yàpp ni yow sa bopp la. Yaa ngi dégg, loo mer xul ko ci saas ñu xam ne yow mii lii naqari na la. Nit du nga war a am loo xam mën na naa naqari nga dox ak moom lu yàgg a yàgg.
Maslaa ku la jikkoom.
Maslaa ku la jikkoom soof, comme ni nga koy waxee.
Ak aussi loo xam wax ko, du lépp ngay xam wax lépp. Kilifa du xam lépp wax lépp. Waaye suba leer na nga dégg yeneen version ci internet bi nangam. Te am na ñoo xam ne xëy na xam nañ fa lu bari te duñ ko wax. Loolu ñu sëriñ bi jàngaloon, saa yaa ngi koy tudd léegi. Te ñun ci la ñu fas seen dox, ndax ay taalibe lañ kat.
Incha Allah.
Te li jàngaleen sëriñ bi rek ci la ñuy dox. Livre bii ma yor ni nga xam moom laay liir fan yi, bëggoon na boo beneen am ñëwaat beneen waxtaan sax ñu waxtaan ci. Si maam Cheikh Anta borom Gaawaan.
Incha allah.
Nga xam ni mooy milliardaire yoonu murit.
Macha Allah.
Boo gisee taxawaayam ni mu meloon ak ni mu doon doxee ak digganteem ak Serigne Touba ak digganteem ak maam Thierno, da nga xam ni sa waay àdduna xotti yoru. Maslaa ak diggu doome ak rafetal mooy tax mbir yi mën a jëm kanam. Te lii bokk na ci li nga xam ne tey moom lañ jaay Sénégalais, grand militant de la foi et du travail. Te ñun liggéey lañu woote, parce que fraternité, parti du travail. Donc bëggoon naa ñu mën ci gën a waxtaan. Ay taalibe la, ay ndongo lañu, moo tax nii rek lañ mën a
Ku ko
Non, da ngay ñëwaat.
waxee.
bind yow?
Voilà.
Yaa ko bind wala?
Déedéet, sama benn xarit bu ñuy wax Amidou Mbacke, suñu Amidou Mbacke.
Ok.
Te it surtout su maam Cheikh Anta la.
Macha allah.
Moom moo bind livre bi. Muy livre bu am solo.
Macha allah, ma xool.
Bëgg naa vraiment suñu Amidou ngeen invité ko fii mu waxtaan waaw, ngeen invité ko mu waxtaan ci sa maam Cheikh Anta.
Boole ñoo ak moom. Kii moom dana ma kii.
Est-ce que du utal ci saa mu liir ko? Xam naa
Saa da nga koy liir kay.
Ndax mu yokk ñu xam-xam ci plateau bi des fois, ndax des fois yi ngay cabaxal nga yokk ko.
saa moom dina koy
Ah, man liir rek laay def.
Saa dina koy
Ah, loolu
saa dina
Dew ma école de, waaye suma liir yéex na de, waaye téere moom boo yeggoon kàggu yi
daal laa wax, ndax nga yokk li ngay cabaxal.
Maam Cheikh Anta Mbacké,
fees na del.
Borom Gaawaan moom la ñuy wax borom
Ñu gën a
grand militant de la
Gaawaan.
am problème rek.
foi et du travail.
Damay liir rek.
Amidou Mbacké ay ca
Macha
Ku gën a am problème.
jërëjëf.
Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf honorable.
Yàlla na li livre bi barke livre bi barke bokk ci barke émission bi.
Dee leen liir.
Macha Allah, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf. Mënuñ ko woon tëjee leneen lu dul lii. Tawaar fakal la.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Saa maa ngi lay gërëm Mohamed Ba, salaamaaleykum. Saa sànq bëggoon nga ne ñu tëj émission ba. Waaw, nit ki boobu buy présenté doo ko bàyyi ba xam nga may pes te xaw lu may wax.
Jërëjëf.
Di xuloog Mohamed ci plateau bi. Bàyyi leen yi ngeen di def.
Déedéet, mu xamal ka daa laaj honorable naan ko buur.
Waaw, yow tamit ah.
Bul wax.
Déedéet déedéet, loolu yëfi saa la.
Ah mais tamit xuloog Mohamed ci plateau bi kii di nelaw.
Booy tëj tëjal après loolu ñu réglé ko après.
Mais yéen tamit génn leen ci yi ngeen ne.
Waaw.
Dégg ma yow loo ma yóbbante vidéo.
Ma ne yow ngay nelaw, kii di xuloog Mohamed, kii bëgg reyanteeg man.
Non, xuloo wuñ de.
Ñëpp ndax ndogu bi.
Ah déedéet,
Bu ñu jaxase maag
Ah
muñ muñ ma nag.
Mouhamed, xuloo wuñ.
saa dem ndogu ndogoom ju civilisé bi ba pare.
Fii kenn
C'est grave.
Waaw, moo jar a laaj.
Mais yow sérieusement indil nga ñooy pañe.
Ñaan pañe fii.
indi nga.
Waaw.
Xam naa ne yaakaar gi boo ko taxee du ngeen teel a juboo.
Yow Vito, bàyyil yooyu.
Dañoo xiif nga laan la.
Sama pañe la, waaye dama leen koy may.
Ah kon jox ñu kon civilisé na.
Sama pañe la, waaye dama leen koy ah.
Pañe kan la, kan moo fa ne woon, ab sa wala Mari?
Ndogu.
Maree fa new.
Mari.
Waaw, première dame.
Ah kon baax na, moom la bàyyi.
Mari xool, macha Allah, boobu de sawar na.
Ah kon ay kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen jox dig daje incha allah demain sur 313 digital. Merci beaucoup à toute l'équipe technique, Bijou, Aïdara, Ibou. Gërëm leen bu baax a baax. Ñu joxante dig daje suba incha allahu rabbi. Merci beaucoup honorable, merci beaucoup ñi fi nekkoon boobu ba tey di seetaan yéen ñëpp. 20 heures ba tey ñu ngi toog, 20 heures ba 1 heure du matin ñoom tamit ñu ngi toog di xuloo, di périer, di naaw. Honorable pour yéen, honorable gisu leen, gis na leen.
Naan da ngeen a bëgg añu fii rek.
Waaw, xottikat la nu bëgg, xottikat la nu bëgg, ñii bëggunu kuy defar. Ay ca jërë ngeen jëf, ciao.